La ilaha illallah. Doomu Sëñ Fallu bi génn na. Sëñ Abdou Karim génn na. Sëñ Abdou Karim Mbacké génn na. Sëñ Abdou Karim génn na. Ma ngay dox ndànk di saawante taalibe yi. Sagu diine l'islam bi génn na ndeysaan. Sëñ Abdou Karim Mbacké, yàlla fi yàgg te wér. Mbacké Balaye sa dund yëpp njëriñ la. Yàlla fi yàgg te wér. Dañoo xam ni ma nekk solo.
Seen loxo.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Seen loxo.
Yàgg te wér. Yàlla na fi yàgg te wér.
Allah Allah Allah. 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 Nee na ni ngi fas yéene màggal bis bi, defe ko ni ko borom bis bi bëggee. Nañ xam ne nag na ñëpp maase xam ne bis bi du bisub jalaw jalaw, bis bi bisub jaamu Yàlla la. Niñ ko daan defe mooy tàmbali bi dañuy tàmbalee ci jàng alxuraan. Buñ noppee Sëriñ Muntaxa Géy mii danaan jàng xasaayid, dana ko def. Léegi nag buñ noppee ginnaaw ubbee nañ alxuraan ba noppi, loolu ñépp a ko bokk. Alxuraan ji ñuy ubbee ñépp di ko dégg, kenn ku ne ci nga. Li ci des nag mooy ku mën a yor sa xasaayit gu ndaw di ko jàng baax na, ku ko mënul nga yor sa kurus di def ay salaatu ala nabi ku boo man rek. Allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim yomb na, kenn ku nekk mën na koo def. Noonu lañ koy doxalee. Buñ noppee nag luñ ci mën a sànni ci ay kàddu lu mu gàtt gàtt, waxtaan ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Waxtaan ci Cheikh Ahmadou Bamba lum tuut tuut. Barab bii nga xam ne Alaaji Fallu Mbàkke moo ko sanc, luñ ci mën a sànni ci moom it ci ay kàddu, loolu lépp am njàngale lu baax rek la, ñu sànni ko ci bu boobaa. Nee na foofu la ñuy tàmbalee. Nee na ginnaaw bu ñu ñëwee ministre bu Gàmbi bële, Gana ak ñi mu àndal muy délégation bi mu àndal. Ak waa kër sëñ Alaaji Ibrahima Niass mii ak imam Mbaye mee. Nee na loolu rek nag mooy màggal bi, bañ a jalaw jalaw yi, xam bis bi nu mu toll, jàng alxuraan, jàng xasaayit, ay salaatu ala nabi, waxtaan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lum tuuti tuuti, waxtaan ci Cheikh Ahmadou Bamba, waxtaan ci Alaaji Fallu Mbàkke lu mu tuuti tuuti. Loolu lépp jëm na ci suñu borom tabaaraka wa taala. Loolu rek nag mooy bis bi. Nee li des nag mooy xam naa ne fas yéene naa xew lu lekk ceeb ak naan ndox di serlu bu baax rek, ceebu ndawal bu taalaale bu baax rek ak ndoxu limonade bu saf suukar. Nee na moo ci dal bis bu booba. Nee na loolu nag mooy bis bi. Sëñ Bass, bisimilah, nee na ngeen a wéyal. Nee na ngeen dem toog tuuti. Nee na ñëpp toog dal. Nee na ngeen toog dal. Nee na ngeen toog ba jotaay bi dal ba noppi. Ma ne ni ñëpp àgg suuf. Na ñëpp àgg suuf. Loolu mooy ndigal li, ñëpp àgg suuf ba dal. Ma ne na ñëpp àgg suuf ba dal. Te ngeen teewlu jotaay bi. Nañu wàññi rajo bi, ñuy wàññi rajo bi, ki yor rajo bi na ko wàññi. Nee na ñu wàññi rajo bi. Sëriñ bi nee na ñu wàññi rajo bi. Ndigalul sëriñ bi mooy ne ñu wàññi rajo bi. Nee na buñ ko fay dañ ko wàññi la wax. Nee na ñu yokk ko tuuti, maanaam na ngeen di jàng waaye ngeen wàññi ko tuuti. Waaw, nee na yéen di jàng mën ngeen jàng waaye rajo bi dañ ko wàññi tuuti. Bismillah. Mboolem fu nit nekk rek na àgg suuf ba jotaay bi dal. Sëriñ bi nee na dafa am luñ baaxoo tàmbali bis bi, te buñ defee nii rek tàmbali bi daf ñuy réer. Nee na kenn ku ne na toog fi mu toog bañ tàmbali ba ci kanam.